Asalaamaaleykum seen internet yu GT Vision, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Tey nag ñoo ngi fii centre Elisabeth Diouf, fi nga xam ne moo nekk Gueule Tapée, fekk fi ay ndaw yoo xam ne dañuy ñëw def loo xam ne ku xam koor xam ne gars yu bëri si biti la ñuy ndogoo, waaye dañoo jël initiative yoo xam ne rafet rafet nar ko jagleel ki nga xam ne mooy directeur hôpital bi. Moo tax ñuy sant, mais dama fi taxaw sama grand, sama lépp. Tey su ma duggee si métier bi, grâce à moom la, di doomu nday Bamba Fall. Monsieur le ministre, ñoo ngi lay siyaar. Tey dama koy bàyyi mu nuyoo, jox ko kàddoom. Gannaaw ma la nuyoo, président.
Voilà, maa ngi lay fay, Cheikh, di fay aussi sa waa télé bi nga àndal muy GT Vision Pro. Loolu moom, je pense que bu ma ko tuddee, nit ñi daañu xam ni démb la woon. Yow aussi ngay boy bu extraordinaire, boy bu bien. Ñu yàgg dajee ci milieu bi, nga jox ma cër, may sa grand, macha Allah, ñoo ko bokk. Ay animateur lañ, communicateur, donc di yëngu ci audiovisuel. Tey bis bi nii dafa nekk loo xam ni booy yi nga fekk si yàgg nañ ko def, muy booy yoo xam ni kenn xamewu leen lu ñaaw ci biir Gueule Tapée bi. Lu rafet rek lañ fiy def. Joxe ndog bokk nañ ci njëkk a njëkk a door ci biir Gueule Tapée. Bu koor gi jotee dañ ciy nekk, di ci nekk boole ak ay sikkar, vraiment di ci bàkk ki nga xamante ne si mooy suñu borom, di ko ci sargal. Saa su ne ni lañ koy defee. Bi yoon nag ñu am événement bu mag muy le 15, ñu jëm ci. Man seen mag dinaa ci ànd ak ñoom, ñu war cee sargal ki nga xam ne mooy docteur Ndaw. Bu ne docteur Ndaw, ñëpp xam nañ ko ci wàllu wu muy liggéey ci wàllu hôpital bi. Mu nekk koo xamante ni si ku ñàkk ki ñaan la, ku fi ñëw rek taxaw na la ci poste de santé bi nga xam ne moom mooy Elisabeth. Bis boobu ñu ngi ci woo ñëpp, mais Yàlla dana dogal bis boobu ngeen fekk ma ci, gis ma ci, mais indi ci lu bees sàq loo xamante ni si biir Gueule Tapée la nar a xew, muy le 15 avril.
15 avril lu xew?
Je retiens un rek, zikru laa la, guddi goo xamante ni si dañ ko jagleel ki nga xamante ni si mooy docteur Ndaw. Ñoom karaaki mbokkam ah di ko war ko fas yéene koo def, mu war a si nga affiche baa ngi nii, ñëpp di ko gis. Mbaye Ndiaye zikru laa moo ko moomee. Na gars yi nañ ñëw, ndaxte Gueule Tapée ñun bu ñu yëkkatandoo dañuy tegandoo di dóorandoo, te ñoom dañ maa wax lu ndaw lu ñu ma déy. Loolu du ma ko si walagun léegi nag, mais na Cheikh Amadou Bamba Fall taxaw, xam ne xale yi nee nañ lépp loo xam ne jege na Bamba te tudd Bamba mbaa muy laal Bamba, ànd nañu ak yow.
Waaw, tey dañu bëggoon a xam ndax xale yi, ndax yéen autorités yoo xam ne di dëkk fi nga xam ne mooy Gueule Tapée. Tey est-ce que nañ kii doo lancer appel pour ñu yéen autorités yoo nga xam ne ñoo dëkk biir Gueule Tapée pour jàppale?
Waaw, xam nga kër boo fay dugg da ngay jaar ci buntu bi. Tey su ma nee Abdou Aziz Paye, ñu ngi lay woo, xale yaa ngi lay woo. Pay njéem yaay sooñ bëgg Samba ak Sini Jaraaf jël Serigne Dakar mooy sa maam. Kooku lay sama grand bu dara dul dara, macha Allah. Ku mel ne moom, ku mel ne ñoom Thierno Ndiaye, ku mel ne le maire sortant Ousmane Ndoye, ku mel ne ki nga xamante ni si tamit ñoom Cheikh Omar ak gars yi fi nekkoon politique, maître Babou Diop nekk na koo xamante ni si ba xale yi dooree ba léegi mu ànd ak ñoom, seen yaay madame Babou, ki nga xamante ni si madame Joer Salimata, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woote. Ah waaw, di leen woowee Sirié Diassi Bodio l'incontournable safta mën a dem, ñu ngi leen di woowee ak ki nga xamante ne si le ministre Seydou Guèye. Waaw, foofu laa njëkkee. Kii docteur Ndaw moom laa njëkkee tey ci lu baax rek laa wax ci moom. Kon ku lim dese te ngeen maa bett, mais na leen xamal ni booy dinañ ñëwaat defaat yeneen vidéo ànd ak yéen, woo leen ngeen ñëw jàppale leen. Ah macha Allah. Donc le maire ci la ñuy commencé, ndax bunti foofu la muy kan Pay njëm yaay soñ bëgg Samba ak Sini Jaraaf, xale yaa ngi lay woo. Abdou Aziz Paye, kooku day suñu grand frère, moo tax ñu mën ko woo ci bis bi. Maa ngi kontaan ci yow Thier, ci kaw ca kanam ci lu baax. Dama ni ne leen ci ay ndaw lañu fi mu toll, ñu fi nekk ñëpp kenn amu ci 40 ans. Nañuy góorgóorlu, xam ne réew mi ëllëg ñun ñoo ko war a yor. Bu ñu kenn sorxo sorxo, bu ñu kenn jaaxal, kum neex kala neex àndal ak moom ca la la neex ngeen nekk te na leen neex. Ma ni vive Cheikh Amadou Bamba Fall, maa ko wax.
Allahu min kulli karimin akramo manamahu hadallahu takramo. Soppe ngi jóg ci jàmm lay wax, ngir moo xamul ki ma lay wax day kenn ku wecc ñaar di rakki maam tey doomi Ndar, sa turandoo moo demoon Ndar di ko am ngor yor fitu góor, maam Cerno Faati jaajëfati.
Xam ne liggéey la bu gën a gaaw la yeggal la ci Yàlla, ndax sunu borom moo ni tey jii nga joxe nit benn nit mu lekk ba suur, tabax nga ay junni juma. Kon boog nit ñi nga xam ne jox ay junni nit, kon ñooñu maanaam ñaata nit lañ, maanaam ñaata nit lañ teral. Maanaam lii nag man ak samay gars yi ñoo fi nekk ni kaa ñu def lii, ndax war nañ ko mën a def ci koñ bi, ndax dafa am ay malades yuñ ko bokkal yu nekk ci centre bi ak ñi nga xam ne étudiants yi ñu ngi nekk université, seen moyen demeewul noonu. Bu benn heure bi jotee ñu ñëw di leen ci jàppale, ndax seen parents yi ñu ngi dëkk ba dëkk ba, kon dañ leen ci mën a jàppale. Moo tax noonu lañ moom lañ ci jublu.
Tey dama gis tam dugg si gis sa affiche. Ñu def Mbaye Ndiaye Zikroulah di waajal le 15. Le 15 mën nga ñëw un peu rek résumé tuuti loo nar le 15.
Ah, le 15 daal mbir mu doy waar, ndax le 15 macha Allah Mbaye Ndiaye day wane boppam biir Gueule Tapée.
Waaye tamit ñu ci def loo xam ni tamit di sargal sunu nit koo xam ne tey jii ñun amuñu luñ ko mën a defaral. Sunu amoon jamaa dañ koy yëkkati jox ko. Moo tax ñu luñ suñu bis rek lañ mën a profito sargale ko muy docteur Ndaw. Daf ñoo defal lu bëri. Waaye ca bis ba nag dina am zikurla, dina am lépp. Xiin yi di ngeen ñu dégg maam Cheikh Fall. Waaw, te dinañ ci joxe na tamit ndogu. Waaw, foofu la def ci consultation gratuite. Waaw, ophtalmo ak dentiste ak maternité yëpp, incha Allah ca bis ba dina ci xew.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëfal.
Léegi ñoo ngi nii di xool ki nga xam ne mooy Baye Bolle. Baye Bolle Mbaye, ñëpp xam nga si artiste comédien. Te dama ko gis nag mu sol lii nga xam ne mooy yor këll gi, këll maam Cheikh Ibrahima Fall. Damay fàttali ko gannaaw boobu dañ lay bàyyi nga nuyoo. Baye Bolle Mbaye, maa ngi lay siyaar.
Cécé, maa lay bëggee, di la ndamoo, di la tiitaroo, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Tey dama ñëw gis nga yor këll gi di maajaal. Tey ak nan nga ñuy waxee kéw këll gi, xorom mooy xorom mooy këll gi, ndax damay fu ma tourné gis gaa yi yor këll.
Waaw Cécé, li comme d'habitude la ci ñun. Waaw, saa su ne chaque weeru koor ni la fay demee. Waaw, mu tàmbali woon sànce bii. Waaw, sunu atelier fii la newoon, sunu mag jiite ko Ahmed Mbaye, léegi ma nga tukki na, mu dem bañu fi. Waaw, moo ñu nàmpatal ci lii. Waaw, tabax bii nga gis fii la atelier bi newoon. Liñ koy def sànce nag moo tax ñu tuxal ko yóbbu ko fee ci buntu hôpital bi. Mais lépp def ñu ko pour jublu ci lu dul hôpital bi, malaat yi ak accompagnant malaat yi ak étudiants yi ñëw di fi ndogoo ak fu waay. Waaw, dem ba heure ndogu fekk la fii rek, da nga fi mën a ndogu ak waaw ñu dëkkal ñëpp.
Te damay gis ñu bëri dañuy teg ndogu seen buntu mbedd mi di kii, est-ce que dañuy am ay jàppale?
Waaw, benn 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 rek, mais lépp day sunu doole poste yu njëkk a jógee. Barki Cheikh Fall, gis nga ni bala maa yor këll gi di maa jàll, dama sama sakos, sama poos dama koy yulli ba mu set, këpp ko ci këll gi. Bala maa laaj kenn, maa njëkk a laaj sama bopp man. Waaw, bala may laaj kenn, damay njëkk a laaj sama bopp, dee ko def ci këll gi. Moo tax man kenn li may laaj nit ñi di dimbali nit ñi, maa gën a bëgg a njëkk a dimbali sama bopp. Moo tax ma ciy def ci këll gi man. Waaw, te lépp ci ndox bi la jëmaat, jëm ci hôpital bi, jëm ci étudiants yi, jëm ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, ba jëm si jaamu Yàlla. Léegi dama bëggoon xam tey Baye Bolle Mbaye, balaa ngaa ndogu, su heure bi jotee looy wax?
La ilaaha illallah. Wala maa ndogu, lu may njëkk a wax, li gars yi di wax rek, allahuma laka sumtu gi rek. Foofu daf man foofu lañ koy téye.
Du foofu de, waxal allahuma laka sumtu.
Allahuma laka sumtu gi rek.
Ak lan?
Allahuma laka sumtu rek. Bu la neexee nga téye ko foofu ni bismillah barke borom Touba. Leneen lu ci teg baax na, dañ ne allahuma laka sumtu rek, barke borom Touba, bismillah.
Ok, ñu lay jaajëfal. Ok, dama koy ne Kara, balaa boobu dama lay bàyyi nga nuyu, wax ñu initiative fii tout noonu ko gisee tuuti rek si résumé.
Asalaamaaleykum waa GT Vision, di leen siyaar, di leen warmal ci weeru koor bu barak mi ñu nekk, di baal ñëpp ak tey baal ak di rafetlu bu baax li ngeen def tey, ñëw seet suñu fii ci Gueule Tapée, rue 102 angle 3, ci centre Elisabeth Diouf Gueule Tapée bi nga xamante ni dañ fiy des ay distribution de ndogu. Comprendre nga li nga xamante ni nag ñi ko initié mooy sunu mag yu baax yi, ku ci mel ni Mohamed Mbaye. Sunu borom def na mu ngi Europe, mais ñun ñi nga xam ne ay rakam lañ, kon ko dem na, ñun ñu nekk fii di ko jëmmal, ça fait 7 ans. Mais loolu noonu yëpp dafa jógee ci vision Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu nga xam ne ay taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga xam daf ñu nambatal ci bonne action, bonne parole ak bonne intention. Looloo waral nag ñun ñi nga xam dëkkee fii ci Gueule Tapée, jàkkaarloo en face Elisabeth bi, ñu fiy def ay actes social yu ci mel ni joxe ndogu bi ci weeru Ramadan bi. Chaque jour ñu koy def te Yàlla tax, loo xam ne dañuy jëlee suñu poos, dañuy yukki di ko jox ñi nga xamante ni ñooy malaat yi ak tamit accompagnant yi nga xam dañuy jógee fu nekk ci àdduna bi ak fu nekk ci Sénégal. Looloo waral nag tey ñuy taxawal lii.
Tey dama gis initiative boo yu bëri dañuy mel ñoom ñoo koy def li nga xam ne mooy joxe ndog. Tey nga gis tey ndog yi nga xam ne yi ngay joxe si kat koñ yi, ci xale yoo xam ne te Yàlla lu nekk, Yàlla am na lu mu wax si li nga xam ne mooy joxe ndog. Tey loolu lañ si mën a wax ci loolu?
Waa, joxe ndogu moom, lu ñu ci mën a wax rek mooy kon ñun suñu thème bi rek mooy def te Yàlla tax. Donc li wajhillaahi taala la ñuy def. Lépp lu ñuy def rek, sunu borom moom mooy tax yi mu ciy dugal yërmande. Ñun nag lépp lu ñuy def nii, yërmande lañ ciy dugal. Moo tax gis nga dañuy jox hôpital bi ba da mujjee génn sax ba ci biti, ñu ciy jox riverain, di joxaale tamit étudiants yi. Donc loolu tamit sant Yàlla la boobu def te Yàlla bi nga xam ne sunu borom moo ko digale, noonu lañ koy defee. Te lu mu gën a ixsaanee, lu mu gën a rafetee, noonu daal lañ koy defee. Nga xam duñ ci séntu lenn, nga xam ne def rek te Yàlla tax moo ñu ci jublu, di ci soññ nag xale yëpp. Waaw, nga xam ne nag gis nañ population sénégalaise ñu ci bëri ñu ngi koy joxe, mais nañ ko joxe nu mu gën a simple, nu mu gën a amee ixsaan, waaw, nu mu gën a rafetee. Loolu nga xam ne Cheikh Ahmadou Kara loolu la ñu digal, ilal iman, islam, ixsaan. Ñu ngi jéem nag di sax ci lool. Waaw, di xam ne nag def te Yàlla tax, sunu borom rek lay fay.
Ñoo ngi la jaajëfal.
Jaa ngeen jëf waa GT Vision.